Ñu ñëw nag ci charte yi. Bu dee ci charte tariqa bi la nag, na nga xam ne boroom xam-xami tariqa bi wuute nañ ci charte yi. Ku mel ni sunu maam, sunu sëriñ, sunu tiitar Mawlaana Cheikh Alxaaji Umarul Fuutiyu Taal radiyallahu anhu ci Rimaax, moom 23 charte la ko lim. Wax na ne shurutu tariqa bi 23 la. 23 yooyu Cheikh Omar indi, daanaka mag ñu bëri loolu la ñu jàpp. Sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu indi na ko ci téeréem bi ñuy wax Fakihatu Tullaab. Sunu maam Xalifatul Xaaji Mouhamad Niass di taawu maam Alaaji Abdoulaye Niass, en même temps indi na ko ci téeréem boobu ñuy wax Kibritul Ahmar. Mu mel ni daal ñi ñëw gannaawam 23 charte yooyu d'accord nañ ci. Waaye boo demee ci beneen boroom xam-xam ci tariqa Tijaan ku ñuy wax Cheikh Ahmad Tijaani Ibnu Muhammad Ibnu Ibrahim Ash-Shinqiti, kooku bokk na ci ñi tasaare yoonu Tijaan ci réewi Égypte ak Soudan ak yu boor yooyu, di ku yéeme woon. Am na téere bu mu tuddee Alfutuhaatu Rabbaniya. Téere bi nekkul téere bu rëy, mais téere bu am solo la. Moom 29 charte la ko def. Waaye boo demee ci téere bu ñuy wax Alfathu Rabbani, Sidi Muhammad bun Abdullahi Ibnu Hasnin Ashafii At-Tasfawi, moom 40 charte la indi, 40. Kon gis nga ne am na wuute bu rëy ci nombre yi shuruutu at tariqa at tijaniya. Mais nag li tax ñu uute mooy dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañu jël lenn ci teggini tariqa bi, teggin yooyu ñu def ko ay charte, fekk teggin la yoo xam ne dañu bëgg taalibe bi mel noonu. Moo tax boo dellusiwaatee ci Rimaax, da ngay fekk sunu maam Cheikh Umarul Fuuti yi di wax ne: i'lam anna shuruta tariqatina hadihi hiya 23 sharta. Mu ne na nga xam yow taalibe tijaan bi ne chartay sun tariqa tijaan bi 33 charte la ak ñett, 23 charte. Fa man istakmalaha kullaha wa lam yataxallaf anhu waxidun minha fa huwa min ahli tariqati alfaizina almahbubina almuqarrabina al a'lina. Mu ne nag képp ku matal 23 yépp, bàyyiwu ci benn, benn bu ci nekk mu appliqué ko, te benn charte uute wut ci, maanaam dajal na yépp, kooku bokk na ci ñooñu tariqa bi, ñi nga xam ne waaye texe lañ, ñi nga xam ne sopp nañ leen fa Yàlla ak yonentu bi, ñi nga xam ne jegeel nañ leen fa Yàlla, ñi nga xam ne way kowe lañ, ndax ñooñu ñooy taalibe Cheikhana Tijaani yi. Mu ne nag wa man lam yastakmilha wastakmala 21 shartan min alshurut allati audduha ala tartibi alladi sataraahu fa huwa min arrabixina almahbubina wa in lam yusaawi alawalin, wa man lam yastakmilha fa laysa min ahli tariqati. Loolu Mawlana Cheikh Omar loolu la wax. Mu ne waaye nag koo xam ne dangaa góorgóorlu ba matal 21 yi rek, mu nga xam ne dese nga deux ci charte yi. Mu ne charte yi nga xam ne man Cheikh Omar al Fouti radiallahu anhu dinaa ko lim ci ni ma koy toftalee, un, deux, trois, ba mu jeex. Mu ne kooku bu dee 21 yi la am, dese deux yi, kooku tonowu na, maanaam am na bénéfice, sopp nañ ko, waaye nag Du tolloog ñu jëkk ñi, ñi nga xam ne ñoom 23 yëpp lañ am. Mu ne mais nag bu dee waa ji matalul 21 yi, 20 yi la am wala 19 yi, jëm nag ba ci 1, bu boobaa nu chartam manqué rek, ku matalul daal 21 yi moom, nee na léegi kooku bokkatul ci tariqa bi. Ni mu gën a soree ci tariqa bi nag mooy ni mu gën a manqué ay point. Kon affaire bi xaw naa raglu tuuti pour nit ki di nafaraat boppam, bañ a yaakaar, bañ a toog rek di yaakaar ne mu ngi ci dara, fekk ndax fekk ci ay naxee mbaay la nekk. Loolu moo waral di waxtaane charte yi lu am solo la, comme dañ cee bëgg a sax. Ndax charte ni mu mel, mu ngi mel ni rek nga ñëw ci benn société bëgg cee liggéey, ñu tegal la ay conditions, tegal la heure bi nga war a xëy ak heure bi nga war a wàcc. Léegi nag loolu mooy sa devoir. Après nag nga am sa ay droit, nga bokk ñu embauché la. Ah, bu fekkente ne doo xëy heure, doo wàcc, doo gontu heure, doo wàcc heure, liggéey bi ñu la sant doo ko def ni mu ware, mën naa am bu weer dee ñu annulé contrat bi de, wala sax balaa weer a dee fekk ñu ne la am li nga fi am, ñu daal di lay dàq. Bu dee nag mbir moo xam ne ki nga ko séqal yàkkamtiwut, foofu beneen affaire la fa. Bu ko defee boo demee ci Faqihi Nadifi, ko kenn la ci kilifay tariqa tijaan ci Maroc, mu ngi tëdd Marrakech. Moom dafay wax ne ginnaaw bi mu toxalee ci téereem bi ñuy wax Adduratul Xarida lii Cheikh Omar Fouti yu wax radiyallahu anhu, ne ku matalul 21 charte yi bokkatoo ci ñooñu tariqa bi. Mu ne liñ ci jublu mooy laysa min ahli tariqati alkaamilina arrasixina fiha, maanaam boroom bokkul ci ñooñu tariqa bi ñu mat ñi nga xam ne dëgër nañ ci tariqa bi. Wa illa fa man tamassaka bi wirdi sayidina Abil Faydi radiyallahu anhu wa anna bihi amin, wa nabada gayrahu min awraadi almashaayixi waraahu zihriya, wa acrada an altawassuli bihim waliltifaati ilayhim icraadan kulliya ila yawmi almamat, fa huwa min ahliha almustafina alaxyaar. Fa bihadihi alshuruti althalathati yasiru al insanu ahmadiyan tijaniyan. Dégg nga, mu ne bu dut loolu, képp ku jàpp wirdu Cheikh na Ahmad Tijaani ci ndigal lu wér, mu bàyyi beneen werdu sëriñ bu dul moom, werdu sëriñ yépp mu bàyyi ko sànni ko ca gannaaw, mu bañ a def tawassul, mooy di jottaliku ci yeneen wali yu Yàlla yi nga xam ne duñ ay tijaan, bañ di leen geestu, di leen bàyyi xel ci wàllu jokk ci ñoom ak sàkkoo dolliku ci ñoom. Waaye waxuñu bàyyi xelu worma ak màggal ak mbëggeel ak respect bi nga xam ne lislaam daf ko bëgg ci diggante jullit ñi, surtout jullit bu am cër. Loolu tariqa bi dafa insister sax ci taalibe bi pour mu def ko. Mais li ñu bëggut nag mooy maanaam ngay jottaliku ci ñoom, def leen say wasiila sa digg ak Yàlla, jox leen sa ruuxu ak sa xol pour sa wàllu tarbiya. Kooku dangay yem rek ci ki nga xam ne moo di Cheikh na Ahmad Tidiane ak njabootam, te mooy taalibe yu mag yi. Nee na ku def loolu, dëddu leen, dëddu lépp ba kere muy faatu. Mu ne kooku bokk na ci Ñi nga xam ne tànn nañ leen te ñu am yiw lañu bokk, li ci tànneef yi yiw yi la bokk. Mu ne nag ñetti charte yii, ci ñetti charte yii la nit di nekke Ahmadi Tijaani, maanaam ku ñuy askane ci Seydi Ahmad Tijaani. Mu ne fa wa in chita qulta fa kullu man tamasaka bi cheikhi tawassulan wa axdan wa arada an gayrihi tawassulan wa axdan fa huwa tijaaniyun mahd ila yawmi al ard. Mu ne bu la neexee nga ne képp ku jàpp ci Cheikh na Ahmad Tidiane ngoyaalu ci moom, booy jottaliku nga jottaliku ci Cheikh, booy jàpp nga jàpp ci moom, ku dul Cheikh nga dëddu ko won ko gannaaw, doo jottaliku ci moom, doo jël ci moom. Mu ne yow yaay tijaan bu sell ba kere pencum Yàlla. Moo tax aywa boo demee ci Zahrul Faih, benn téere la boo xam ne Sidi Muhammad ibnu Abdullah al-Fasi moo ko taalif. Ginnaaw bi mu àndee li ne ci Rimaax ba tey li Cheikh Omar wax, indi 23 charte yi leeral na ko. Mu ne tanbihun i'lam anna jamia hadihi shurut kullaha shurutu kamalin ma ada thalathatin fa innaha shurutu sixa kama ashara laha cheikhuna wa sayiduna Abul Abbas Mawlana Ahmadu Tijaani radiyallahu anhu kama fi l ifada al ahmadiya. Mu ne na nga xam ne charte yépp ñu lim fii muy 23 yi, charte la yoo xam ne day tax rek sa tijaan gi mat, ba mu des ñetti charte yoo xam ne ñu ngi ci biir, yooyu ñooy tax sa tijaan wér. Ñett yooyu moom bu fekkente ne rek taalibeb tijaan bi bàyyi na ci benn rek day dog ci tariqa bi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu daal di ne Cheikh na Tijaan yi wax na ko ci al ifada al ahmadiya, daf ne thalathatun taqtau tilmisu anna, ñetti yëf yi day dagg ab taalibe ci ñun, bu ko taalibe bi defee rek dog na ci man. Benn mooy axzu wirdina ala wirdina, jël weneen werd ci kaw sunu werd wi. Ginnaaw boo jëlee wirdu laazimu tijaaniya ba pare, tariqa bu ne ci tariqa tasawuf yi dafa am wirdu laazimam. Wirdu laazim ci tariqa mooy firi werd woo xam ne tariqa booba doo ca mën a bokk te jëloo werd woowa, muy qaadiriya, muy chadaliya, muy nasiriya, muy xalwatiya, muy naqshabandiya, turuq suufiya yi kenn xamul lu ñu toll. Léegi nag turuq yooyu seen awraat laazim, werd yay tax nga bokk ci seen tariqa, boo jëlee werdu laazimu cheikh ba pare jël laazim booba boole kook laazimu cheikh, cheikh nee na dog nga ci tariqa. Wa ziyaaratul awliyaa, wala nga dem ziyaara ji beneen wali yu Yàlla boo xam ne bokkul ci tariqa bi ak kum mën a doon, mooy bu ñaareel ba. Wa tarkul wirdi, ak bàyyi werd wi, mooy ginnaaw boo jëlee werd bi ba noppi ñaan werd war a bokk ci tariqa bi, mais au lieu que nga utiliser werd wi di werd suba ngoon, di wazifa, di xadra, mais da ngaa ñaan werd wi teg ko fee, comme yett jàllo yi ni ñuy def. Léeg-léeg nga gis ku ne la damaa ñaan werd mais dama koo aj, mais man wird yi fu muy aju laa xamul, ban pied moo ko àttan ba man koo aj, man xawma loolu. Bu ko defee loolu réer gu metti la. Loolu mooy jël naa ko ba pare dog naa. Bàyyi werd ba tey firiwul ne sax nga bàyyi laazim ak wazifa ak xadra yépp de, mais bu dee yaa ngi def benn bàyyi ñaar yi, bàyyi nga werd ba tey da ngaa dog, yal nañ ci Yàlla musal. Bu dee yaa ngi def ñaar yi bàyyi benn bi, dog nga.
Maanaam pour nga nekk taalibe Tijaan, da ngay def laazim suba ngoon, wazifa lum néew néew nga def ko benn yoon, xadra lum néew néew nga def ko benn yoon. Yii mooy tax nit ki nekk taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane, te leeral naa ko ba tàyyi.